Cher internet Weli TV, comme niñ koy defee nag saa su ne, tey ñu ngi ci seen quatrième numéro Entre-Aide, nekk fii nag tey ci quartier buñ naan Gurel Diadie, nekk fii ci Tamba. Ñu seet si fi nag suñu yaay nag di Aïssatou Diallo, moom mi nga xamante ni këram dafa lakk ci semaine bi ñu génn. Équipe bi daal di déplacé wu ñëw seet si ko ci li nga xamante ni mooy ci ndimbal, ndaxte buñ nee Entre-Aide dimbalante la ñu wax, te ndimbal nag ñi ngi koy sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom daal di wërsëgalee dara. Ñi nga xamante ni bëri la nañ, ñi am tuuti nañu gëstu ñi nga xamante ni amuñu dara. Moom nag dafa bokk ci ñooñu, ñu fas yéene nag dugg am ak moom waxtaan bu yaatu. Dañuy daal di dem rek xool suñu yaay Aïssatou Diallo. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon nag, tey nag ñu ñëw fii ci quartier Gourel, seen émission Entre-Aide. Comme ça su ne nu muy demee, nee naa leen ndimbal la ko tax a jóg. Xëy na amuñu doole bu ñu leen jox, waaye à travers suñu média dañuy daal di def li nga xamante ni mooy social, dem ci gox goxaat yi ci dëkk bi, fépp fu waay nekk te soxla ndimbal rek, foofu la ñuy daal di teeroo. Tey nag, comme ni ma leen ko waxee woon nag ci introduction bi, dugg si nañ nag fekk fi suñu yaay. Moom nag, comme ni ngeen gisee kër gi ni état bi mel, kër gee lakk ba jeex. Mu nekk ku néew doole, koo xamante ni loxoom jotul ginnaawam, waaye it mu nekk jàmbaar, ndax bu ngeen gisee kër gi, malgré que ni état kër gi mel, teewul mi ngi daan dooleem, ndax mi ngi jaay li nga xamante ni mooy këriñam, di ci am ay wecc tamit sew pour mën cee dimbali njabootam, pour mën cee dund. Ñu daal di fiy fekk nag Mamadou Traoré, dëkk fii ci koñ bi, waaye tamit di fi daan dooleem, di benn menuisier. Moom it mu nekk koo xamante ni dafa jël mère bi def ko ni yaayam. Xëy na ñeewantal gum ko ñeewantal ak mère bi sësuwul ci kenn, amu fi mbokk, mook doomam bu góor moo fi nekk. Tax na mu daal di woo li nga xamante ni mooy suñu structure di Weli TV pour ñu daal di mën a ñëw daal di gëstu suñu yaay, xool lan la soxla. Dañ koy daal di bàyyee kàddu gi mu daal di nuyu. Noo def, Mamadou?
Ça va bien, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Mamadou, yow loo bokk ak mère bi?
Waaw, mère bi de bokkuñu dara lu dul muy jullit may jullit, ñu dëkkandoo dëkk bu rafet. Franchement, suma place jege këram, ma gis li muy dund ak situation yi mu nekk, rawatina tam bon lii arrivé ko, mu doon lu ma touché lool. Bon, ndem Yàlla nag, Yàlla mooy dogal, mais sant Yàlla daal, bakkan rotu ci, amul benn problème. Mais daal mi ngi dund condition yi metti, rawatina lii dal ko. Ah, ñu doon sàkku ndimbal nag, doon sàkku ndimbal nag ci képp ku ko mën rek, te Yàlla kese nag tax, franchement.
Mamadou, lakk bi kañ la tàmbali woon?
Lakk bi am na 2 semaines nii, depuis lundi la woon, mais mi ngi tàmbali woon ay vers côté timis. Vraiment koñ bi fii, xale yu góor yi fi nekk, gars yi ñun ñëpp ñoo ci jàppoon fay ko ba affaire bi wàññeeku bu baax a baax. Ah, bien vrai que woo nañ sapeur, sapeur tam ñëw na mottali affaire bi fay ko. Waaw, mais terewul tamit boobu ba léegi daal ñu ngi ci góorgóorlu daal, def suñu démarche pour ñu ko dimbalee daal, ndax amul doole. Waaw, ku ko gis ni mu toog xam ne mënul dara boppam. Terewul nag mi ngi ak jomam di góorgóorlu, di jaay charbon, lu mu am def ci boppam, wërul ñaan, lebul, deful lenn franchement. Te tax man tam ma gën a sawar ci mbiram loolu la. Waaw, moom daal mi ngi nii comme dab ni mu ko waxee daal. Ah, sàkku na mi ngi sàkku ndimbal daal, te Yàlla kese tax franchement.
Moom kan la dëkkal ci kër gi? Moom kese la wala am na ñeneen ñu mu dëkkal?
Waaw, rakkam bu góor mi ngi fi, moom it mag la, xam naa dafa génn fekku leen ko fi. Am na tam beneen doomu rakkam, kooku tam góor la, bon taxu koo doon mag, moom it mi ngi ci day ay raxas oto lay def. Waaw, moom it xëy na. Waaw, bi ngeen ñëwee nag mën ngeen fi fekk sa maay dëkk tam gën koo jege. Ah, ñooñu sore nañ, mënuñ leen, mënaguñ leen woo. Waaw, loolu la, gannaaw Yàlla daal ñooñu la fi nekkal.
Cause lakk bi mën nañoo xam lan la? Ndax dañoo boyaloon fourneau teg fii wala lan moo waral lakk gi, wala dafa jékki, yéen da ngeen jékki-jékki rek gis muy tàkk?
Waaw, lakk bi moom amul sax neen, parce que man keroog laaj naa ko, amul habitude sax di dugal ay àndu cuuraay ci biir wala soit ay safara affaire yooyu. Lampe tempête lay taal, bon sondeel du koy taal. Ñu daal ñu jékki-jékki, nee na moom sax xamul lu ko taal. D'ailleurs dañu jékki-jékki rek gis affaire bi takk ci kaw, ñëpp dawandoo buubu ñëw, waaw.
Mais bi lakk gi jubee, mbaa fekkul woon kenn ci biir néeg bi daal, moom rek la fekkoon ci kër gi?
Non, fekku fi kenn, fekku fi kenn. Bon, sant Yàlla, fekku fi kenn, macha Allah. Ah, gannaaw loolu daal am na quelques bagages am yu yàqu, mais daal ñun maire bi moo ñu gënaloon lépp daal. Waaw, sant Yàlla, surtout nag vraiment ni ñu def ba fay ko ñun ñëpp. Waaw, ñun ñëpp, loolu daal sant Yàlla. Mais daal comme ni ma la ko waxee léegi, loolu moom du ma ci tayee di wax. Sakku na, soxla na ndimbal daal, ku ko mën a def te Yàlla kese tax, vraiment danañ la sant daal.
Ma la déggee nga ne soxla na ndimbal, léegi man dama bëggoon nga àddu ci ndimbal gi mu soxla. Ndimbal gi mu soxla lan la? Moo xam dund la, moo xam yére, moo xam dàll, moo la woon yéen ban ndimbal ngeen soxla?
Waaw, ndimbal bi mu gën a soxla, surtout li gën a jiitu mooy dëkkuwaayam, ndax nii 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 amul fu mu tëdd, day tëraani vraiment te neexul, day tëraani. Ah, buñ sañoon néegam bi ñu njëkk cee jublu. Ah, buñ ko mënee tam am lu ko ëpp tam ñu, parce que tam amul toilette bu baax, amul cuisine bu baax. Waaw, néeg bi, kër gi mi ngi nii, xam naa boo leen paree da ngeen ko jël. Ah, loolu sax xëy na après moo mujj, mais quel que soit, mais daal lu jiitu daal mooy priorité bi mooy mu am néeg bu baax bu mu tëdd, cuisine ak toilette.
Bi ñuy dugg si fekk nañ fi ñenn ci waa koñ bi ñu manko ne ñoom pare nañ pour li nga xamante ni mooy main d'œuvre bi, mais dafa mel ni moyen mooy problème bi, muy maçon, muy ki nga xam ne ñooy charpentier, muy ñoom fekk nañ leen fi, ñu ne ñoom lépp loo xamante ni mën nañ ko dinañ ko def, mais moyen moo amul. Kon nag yéen a ko déggandoo te gis ngeen, defe naa ni état kër gi nee na ndimbal bi ñuy sàkku bi jiitu mooy dëkkuwaay. Soo déggee nag dëkkuwaay dit, boo jugee boo déggee ni yaa ngi mën a am sécurité, dëkkuwaay moo ko waral. Parce que lu toll ni mag ci moom ak âge bi mu yor, comme ni ma leen ko waxee woon, nee naa leen dañoo ñëw fekk fi jom bi. Jom bi mooy lan? Bu ngeen xoolee li ñu wër, muy ay saaku këriñ, muy natt di jaay, abbiwul, yelwaaniwul. Kon loolu jomam moo ko ko yóbbee malgré que âge bi mu am. Tey nag bu demee ba soxla dëkkuwaay foo xamante ne bu guddi jotee dana mën a am fu mu dugg moom ak njabootam, loolu rek lay daal di sàkku ci yéen. Dañoo bëggoon a xam moom nu mu tudd.
O wi nee na no weeteɗaa? O wi no weeteɗaa?
Aïssatou Diallo.
Mu ne Aïssatou Diallo la tudd.
Moom mi ngi ci koñ bi depuis ñaata at?
O wi duuɓi jelu aɗa ɗo? O wi duuɓi jelu aɗa ɗo?
Duuɓi jelu?
Waaw.
Ah, gila min ari ɗo de tan calculal noon duuɓi ɗi.
Mu ne ba mu ñëwee fii ba léegi calculul at yi de, mais yàgg na de. Waaw, yàgg na trop sax.
Wonɓe ɗo ɓen tan calculano duuɓi amen ɗi ka galle ɗo.
Moom originaire waa fan la?
O wi an d'origine honto jeyeɗaa quoi?
Honto jeyaami?
Eyi.
Minen ko Kédougou.
Waa Kédougou la. Mu ne ñoom Kédougou lañ dëkk, mais borom këram fii la ko indi. Yàlla def ñu nekkoon fi, borom këram aussi da doon jaay charbon. Bon, ñuy tàqale di jóg di daanu, di jóg di daanu, ba un moment moom tamit jaan matt ko.
Borom këram la jaan matt.
Borom këram la jaan matt. Presque nekk na si àll bi 2 jours, ah, après si lañ ko indee, fekk mu néewi quoi. Keroog aussi rob bi fii la ma fekk, ñun ñoo ko sang, xam nga, denc ko. Mais depuis booba léegi daal mère baa ngi fii. Waaw, lu Yàlla xam doy na nag, mais ngorom ak jomam moo ko may, mi ngi toog di muñ, di suturlu boppam. Demul si kenn, ñaaniwul kenn, lebul kenn. Lu mu am Yàlla ak boppam, li mu amul Yàlla ak boppam. Vraiment sonalul kenn. Te ñun moom vraiment yàgg nañ am yéene pour dimbale ko, mais xam nga yéene moom day ànd ak dara. Te su ko Yàlla dogalul rek du yomb. Mais nii la demee daal, ba Yàlla def, gis nga lu dog lu am leen nii. Waaw, booba léegi nag ñu ngi si, mais doxagul daal, mais ñu ngi sàkku ñaan ak ndimbal daal, kàttanu Yàlla.
Doom ju góor ji mu am, xale la wala day jàng wala dafa toll ci liggéey?
Bon, dafa toll si liggéey, mais actuellement nii lavage lay def. Day raxas ay oto, lu mu am moom tamit su ñëwee mu jox ko, ñu taxale daal. Waaw, ñu xam nga suturlu, noonu la demee daal.
Ñoo ko déggandoo, moo nekkoon nag suñu yaay Aïssatou Ba, moom mi nga xamante ni dañ ko fekk fii ci quartier Gourel, këram daal di lakk, muy sàkku nag ndimbal ci ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla baaxee. Comme ni ma koy waxee saa su ne, nee naa leen am na ñoo xamante ni à travers émission bi ñuy def di Entre-Aide ci la ñuy daal di mën a dimbalee doomu aadama yi ko soxla.
Ndax xëy na am nañu yéene gi mais xamuñu fan la ñuy jaar. Ñun nag ñu ngi ni suñuy buntu ubbil nañ ko ñëpp. Numéro baa ngi noonu ci suuf, comme niñ koy waxee saa su ne, ku ci bëgg nag lépp loo xamante ni leer na la rek, da ngay daal di woote ci numéro bii di daw ci suuf, wala nga daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Weli TV, jàkkaarloo ko pharmacie dépôt. Boo yéegee ci kaw rek, lépp lu fa waay joxe rek dinañ ci daal di jot, incha allah.